Asalaamaaleykum mbokku àdduna, asalaamaaleykum mbokku amateurs yi, asalaamaaleykum ñi ñuy déglu di ñu seetaan fépp ci àdduna. Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Tey nag ñu fas yéene ñëwaat ci mbiru làmb, waxtaanee làmb ak lu ko jëmale kanam. Tey nag dañoo tànn pour ñëw waxtaanee làmb yi fi jot a weesu, lu mel ni diggante Modou Lo ak Lac de Guiers. Làmb ji bëri woon na coow, neexoon na, sénégalais yi di ko xaar. Donte nag li ci ëpp ci liñ doon séntu ci biir làmb ji amut, waaye nag mbër yi bëri nañ. C'est que ne ko nit ñi bëggee woon, maanaam jël am ca combat ba, Yàlla da koo dogalul. Mais lépp dañ koy jël rek teg ko loxo suñu borom, te xam ne loolu la Yàlla bëggoon, loolu la Yàlla namoon, loolu la Yàlla dogal. Bi ci jiitu nag, li waral buñ ciy wax ñu jiital Lac de Guiers, c'est parce que boo xoolee combat bi, lam ca wone avant combat bi ak bi combat bi jegeñee, dafa uteeg la ca Modou Lo doon wone ak nam ca doon waxe. Parce que Lac de Guiers doon na défi Modou Lo, di ko xamal ne ko premier combat ba la ca jotoon xew yépp dafa am nu mu tëddee woon, moo tax mu demee noonu. Ba am ñu ma mere, am ñu ma waroon a jàppale ma, def lépp lu ñu mën, waaye sedd lu ma seen xol, waaye booba du nuroog bii. Modou Lo di ko xamal ne ko làmb ji foo ko teg, teg naa ko fu ko raw, waaye wax baaxul. Li am solo daal ba am solo, maag yow ñuy mujj ca géew ba, ku ci nekk tëkk sa morom, ku ci nekk wax. Lac de Guiers ne ko li ngay wax gëmoo ko, ndax entraîné woo, da ngay nax say supporters. Modou Lo ne ko da ngaa bëri wax rek di wax, waaye li bëy bi ñu ñam bay ñami ñami, xar mi mos na ko ne ñam. Waaye li am solo rek mooy bu ñu tëjee barrière yi ci ngay xam ndax maag yow 10 combat doo am dara. Lac de Guiers ne ko baax na, Modou Lo ne ko baax na, ba bésu combat ba jot. Wax dëgg Yàlla nag, bi combat bi taxawee, ñu bëri jàppoon nañ ne Lac li mu wax lay jëfe, parce que fi mu jaar la ba egsi fi mu egsi. Te it daan Yaxya Jóob, le roi des rois ci làmb, wax dëgg Yàlla ku ne xam ko ni mel ci bëre. Lac de Guiers daan ko jël bu rëy ci benn tàkkusaan. Boo jógee ci làmb jooju, lépp loo diggati nit ci làmb daanaan mën naa ne, ndax li mu wonee tax ak kim daan ak nam ko daane. Waaye ku ne xam ne ni Modou Lo it xale la bu fonk làmb, bëgg bëre, mën ko toll ni mbër yi nag, waaye am na doole, am na gannaaw, te xam na bëre, te xam na làmb, te jaral na ko. Ñi xam làmb moom ñu ci bëri xamoon nañ ne wax ji yomb na lool, waaye du yombee ni noonu ci biir bés ba. Mais it li ci bett ñu bëri mooy Lac de Guiers dafa ñëw ba ci bés ba téye boppam. Loolu man mii di wax ak yéen sax, loolu bett na ma ci moom trop, parce que bëre na, Modou bëre na, mais dem na ba ci biir làmb ji da ngay xam ne kii tey làmb ji dese na koo jaral, nam doon waxee jëfewu ko. Lii rek moo indi jafe-jafe yi ci am. Moom it lam foogoon dem na ba ci biir gisatu ko, mu téye boppam ndax bañ defet, parce que am na fa ay occasion yoo xam ne wax dëgg Yàlla su ko jaral mu jël ay risques, même bu ciy daanu duñ ko jéppi, dinañ ne ah jéem na lim man, parce que Lac de Guiers ni mu toll ak Modou ni mu toll keroog, soo ko comparé xool na mu def Yaxya Jóob, xool ni mu ëppee Modou Lo ca bés bi ak na mu bëree rek, mën nga ko wax dara. Waaye nag làmb moo tëddee noonu, la ngay waaj mën ngaa ñëw ba ci biir géew bi doo ko fekk, parce que moo tax ñu tëddee ko làmb. Léeg-léeg nga làmb daj, léeg-léeg nga làmb doo daj. Modou Lo nag ku ne xam na ko, wax dëgg Yàlla mën naa bëre, ñeme na, am na fit. Te it li ma jaaxal moom ci moom lool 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 mooy mbër yu bari bu ñu yoraan taayam seen bëre défendre la ñuy def, di daw latéralement ak yu demee noonu. Mais Modou façon bëre bi mu am ak ay naataangoom te ñu ëpp ko maas, ëpp ko taxawaay ak na muy bëre ak ñoom, munoo lu dul bu defee yenn rek nga ne ko gàcce ngalaama, ba pare di joxe ay risques yu doy waar. Moo tax làmb ji bi mu jeexee ñu bëri nañu waxee Lac de Guiers da koo ñaawlu, mais nañu waxee rek lañ mën a waxee, waxtaan wax dëgg ca la. Su Modou dawoon ba làmb ji jeexit dinañ la ko Modou la nga waxoon ne defoo ko. Comme que nag moom Yàlla da koo may mu ëpp maas, boole woon ci mu am yu mu waxoon ne dama daan Papa Sow, gars yi tey seen gémmiñ, ma daan Yaxya Jóob, ñëpp jom bi pa bu ma daanee Modou Lo ñëpp dañuy yenu seen bopp. Loolu man lu ma jàppoon la, lu ma gëmoon la, te ñi ko gëmoon bari nañ. Mais waxtaan wax dëgg ca la, Lat sa bëre war nga koo xoolaat, ndaanaan nga, ku mën a bëre nga, mais lenn rek moo la nar a yàqal te faw nga defaraat ko, mooy da ngaa ragal defet. Te sport boo mënti gis ci àdduna, Am ak ñàkk da cee am. Tey da ngay am, suba nga ñàkk, tey nga jekk, suba doo jekk. Te bëre dafa am lu ci nit ñi taamu. Dama ciy dugal kenn rek, boo gisee sax ma dugal ko ci du dara, mais maanaam jikkoo la ba tax na moo saay bu jógee ci làmb mën nga ko waxal lu ne mais doo ko jëpp. Muy Balla Gaye, day ñëw bëre bëre bi, moo xam dalay daan, moo xam da nga koy daan, mais bu ñëwee moom day bëre bëre bi, waxtaan wax dëgg ca la. Lii lañ gis ci moom. Yow nag mën ngaa bëre, champion nga, am nga doole, ñeme nga, doo ragal, mais da ngaa ragal defet. Te boo ragalee defet da ngay dem ba nuru ragal. Ñu lay ñaan daal, su fekkee mën nga xoolaat sa bëre ak ni ngay duggee ci làmb, nga jëm ko changer, parce que làmb dafa am nuñ ciy demee. Parce que boo bëggee am ay soppe ba am ay fans yu bari, dafa am risque yoo xam ne foog nga koy jël. Modou Lo moo la féetee, moo la gën a tuuti ci jëmm, te gis nga ko risque yi muy jël. Xarañ bi ngay dégg ñuy wax ci moom yëpp, jël ay risque di ci génn la de, du leneen. Waaw, moom it Modou buñ koy wax lenn rek lañ koy wax, mu gën a góorgóorlu te xam ne boo yaa ngi ci ginnaawam di ñëw, làmbam du yomb. Ndaanaan la nag, làmb ji wane na ci pas-pas yoo xam ne maanaam ak fi mu yóbbu làmb, et puis ni mu ci professionnel lay wax dëgg, bëriwu ci morom. Serein na, calme na, xam na fi muy jaar, xam na fi muy teg tànkam, wax dëgg. Te it ku neex a faral la, ndax gis nañ mbooloo mi muy indi ci làmb, da koy dundal te boole ci wax ju bari te mus koo yàq. Loolu rek la ñuy ñaan ci làmb. Waaye nag ndam lii mu am sa kaw, da ngay nangu ne sport moo ko jox, c'est parce que ay point la, da ngaa ëpp ay avertissement. Jekku nga Modou Lo lu bari. Modou Lo njëkk na laa tuuse yóbbu la ardo, tuuse waat la yóbbu la ardo, dàq na la sax ba nga génn ca géew ba. Yooyu nag nit ñi mënuñ koo gis te duñ ko wax. Daan nga fi daan ay mbër nag, di def lépp lu la war, di dëggal sa bopp, yor bëre bu wóor, ñëpp koy wax. Koo wax mun la Lac de Guiers bëre bi mu yor dafa wóor, du maye dara. Dëgg la naam, doo maye dara, waaye nag fexeel des fois di jël ay risque pour boo daanee ndam li rëy ci làmb la bokk. Loolu daal lañ lay yokk, di la ko xelal, di la encourager, di féliciter Modou Lo, te xam ni làmb la, làmb nii rek la, tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Ñaari mbër ngeen nag, dese ngeen lu bari seen carrière. Ñaan Yàlla rek mu yokk taxawaay yi. Ñi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen di ñaan ngeen dugal commentaire yi, aimer page bi, partager ko it mu gën a saaw, ku ne jot ci. Lépp loo leen ci xelal rek, luñ ci war a yokk wala luñ ci war a wàññi, ñu defee noonu, taxawee noonu. Di ñaanal Sénégal jëpp jàmm, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan ñëpp am jàmm. Lépp lu ci waay bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Sénégal ca kaw ca kanam. Jaa ngeen jëf. Merci beaucoup à tout le monde.